Asalaamaaleykum suma gaa ñi, man la seen xarit Sey Jeng. Maa génnaa si woon di waxtaan ak yéen. Di leen gërëm, di leen santa. Yéen ñëpp jaale ngeen ñu si suñ dëj biñ fi amoon, ndeysaan, Alaaji Ibu. Tey sax moo gën a waral ma génn. Tey programme bi moom laa ko tuddee, sañse bi moom laa ko tuddee. Ma ne ko si sa waane si Malick, suma last conversation bu neex bi ma ama moom mooy woon affaire yi suma Straight Talk with Sey Jeng YouTube channel bi. Ma ne ko Alaaji Ibu, mu ne ma naam. Ma ne ko xanaa yëguloo ne maa ngi tëj dëkk bi? Mu ne ma si lan? Ma ne ko Aji Fatou woon la suma YouTube channel bi. Mu ne ma déedéet. Mu del di oo Alioune Badara, ndeysaan, ne ko Alioune Badara jox ma suma téléphone bi ma subscribe. Ma ne ko abonné o, subscribe ak ñu partagé ko. Sey Straight Talk baa ngi lëmbi réew mi, ndeysaan. Tey nag moom laa jagleel programme bi. Tey programme bi dama génn si pour continuer affaire yi néegi sëy, marriage life bi ma defoon part 1, mu neex àddina lool. Góor ñi dal di ma yóbbante si jigéen ñi, jigéen ñi yóbbante ma si góor ñi, ma fas yéene nag dante leen message bi. Waaye tey nag moom sañse bii at Zadada Dakar, tey dama Sénégambia. Tey ku ñoo wax Elisa ca Dakar di demee tur bu ñoo wax at Zadada ci fi Instagram bi, dinaa def message information bi yépp. Moo génnee fii rek tey ak man, ñu def nii rek, def ñetti abdu. Ba pare nag musóor gi suma njëkkee ngenaar soose, ma ne ko Samba Anca Yaasin, Ngoone Anca Yaasin, Malick Anca Yaasin, ma dugga Saudi Arabia, génnaat ñëw taxaw. Kon nag sama gaa ñi, dama bugga Racky Jeng nag mu passé Jeng ak Aïda Ndour mooy jaay lam yii nii. Am na website am, dinaa provide information bi, mu ngi tudda rakislaya.com, waaye dinaa provide information bi yépp. Tey daal moom fii laa génnee sama gaa ñi, waaye toppaleen ma de. Tey li ma waxtee ci programme bi part 2, góor ñi yónni ma, jigéen ñi yónni ma, tey dina toj. Waaye follow leen ma, follow me on the Straight Talk with Sey Jeng si néegi sëy part 2. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum àddina, asalaamualeykum àddina, asalaamualeykum àddina. Man la seen xarit Sey Jeng, maa génn si woon di waxtaan ak yéen. Balaa maa door waxtaan wi sax, damaa njëkk a gërëm waa Facebook, waa Instagram, waa Snapchat, waa àddina. Yéen ñëpp xamoon ngeen, yëg ngeen tiis bi ñu am suñ kër, muy jengeen suma frère, my brother, my brother-in-law, suma jëkkër, moom la Yàlla jël, Alaaji Ibu Si. Ñu ko jaale si famille yépp, di ko ñaanal Yàlla xare ko ca àjjana kowe ya. Tey nag, comme ni ma leen ko doon waxee rek, bi ma génn noonu ci biti, tey programme bi Alaaji Ibu laa ko jagleel, Alaaji Ibu Si. Ma ne ko si saa waane si Malick, ndik suma waxtaan wu mujjee yow bu neex a neex, suma programme bi laa la doon wax, explainal ba yaa ngi oo Alioune Badara sax ne ko ma subscribe si sa téléphone yépp. Kon doog tey si Malick si saa waane, tey yaa moom programme bi. Yàlla nag su buggee ñun ñëpp a ñàkka. Ñu ngi la ko jaaleel àddina yépp, àddina yépp jooyle nañ ñu ko, ñu ngi leen a gërëm, di leen jaajëfal. Gis nañ seen téléphone call si, seen text message si, ñu ngi leen a gërëm, di leen santa. Kontaan nañ torop si taxawu bi. Di ñaan ñun ñu fi des, Yàlla bàyyi ñu fi ay at yu baree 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 bari. Ñuy saraxal aji dem yi yépp, di leen ñaanal Yàlla yóbbu leen ca àjjana yu kowe kowe ya. Waaw nag, ma dellu si waat si thème bi. Tey thème bi moom, góor ñi ñoo ma yónni ci jigéen ñi. Fi ma njëkk a dooree sax mooy néegi sëy. Part 1 bi laa defoon. Ma ne ko mu neex nit ñi lool, part 1 bi neex nit ñi lool. Ñu ne ma naa dolli. Góor ñi bañ ko dégloo, ñu yónni ma ci jigéen ñi. Jigéen ñi it bañ ko dégloo, ñu yónni ma ci góor ñi. Waa tey programme bi dafa ala daw ma de, sama gaa ñi, toppaleen ma ba fin bi, ba ca ending ba. Waaw, bi loola passé, ba ma jigéen ñi yónnee ci góor ñi, góor ñi it yónnee ma ci jigéen ñi, ma fas yéene tey dante bu jigéen ñi njëkka, mujjee rek ci góor ñi, comme ni ma ko daan defee. Waaye xam ngeen ne góor ñi maa yéen a far. Waaw, tey nag programme bi ñu ne macha Allah, tubaar fakàllaa, bañ ne jigéen, suma commencement ba part 1 sax dama ne jigéen, ñu ne lanay njëriñam bañ la takkee, dañ ne yow jigéen ji, you are supposed to maintain a happy home, mooy na kër gi neex a neex a neex, na neex bu dara manqué. Waa ba jigéen ñi dal di tontoo sa part 1 ba, ku ko seetaanewu demal ca part 1 ba, because bii mooy lifin bi, follow up bi.
Jigéen ñi dal di ma yónni ci góor ñi. Benn jigéen, jigéeni sëykat, te lii ay true life stories laa waxal nii, because néegi sëy bi ñu bari seetaan nañ ko. Waaw, true stories laa leen fee explainal, du lu ma sos, du lu keneen sos, lu nit experience la, yóbbante ma si góor ñi. Ñu ne, ah, bañ ne jigéen kat na nga maintain a happy home, ñu ne luñ si teg? Ñu ne jigéen, góor dafa war a honor jabaram. Honor si Olof mooy bégee ko, kontaanee ko, di ko xajaanee, di ko santa, mooy honor your spouse. Jigéen loolu la ma yónnee de, mu ne góor li mu war a defal soxnaam mooy honor ko, honor jabaram. Ñu ne déete waaye jigéen ne, ah, góor ñi nag si Alxuraan bi, su dee si Muslim la, allow nañ la ba nga am up to four wives. Waaye ak naka nga koo defee, ak naka ngaa demee wax sa jabar aawo bi nga xam ne moo la sëyal ay ati ati at, jur si yow ay, jural la ay doom yu bari, car macha Allah. Ñu ne naka nga ko ko waxee? Loolu tamit góor ñi nañ ko seetaan, ak naka ngaa demee ca fa ngay ngoro bi fa war a takka, naka nga war a cëralee sa jabar. Jigéen yónni na ma ci góor ne ñoom tere wuñ leen, Yàlla moo leen bindee nii. Yàlla moo wax ci Quran bi ne góor mun naa am, Muslim men mun naa am up to four. Waaye boo demee it di takka keneen, tegal sa aawo, defal ko, gërëm ko, sant ko, ne ko man kat fu nekk taxawu nga ma, jural nga ma ay doom, toppatoo nga ma, solal nga ma, toggal nga ma togga yu neex, kenn gënu la. Xanaa maa toppa rek suma bànneexi bakkan moo tax may uti feneen. Jigéen jooja gëstuwaat ne ma te nag su demee ba fa moo ngoro, na demaat ne ñooñu teg ndeyam ak seen baay ak jànq ba ngay ngoro ba bugg koo takka, ne leen man kat suma aawo, suma aawo kenn du moom. Suma aawo toppatoo na ma, dëkkal na ma, setal na ma, toggal na ma, suma biir fees na, xiifuma, maruma, raflewuma. Lu nekk suma jabaram koo def. Waaye xanaa dama toppa suma bànneexi bakkan rek, bugg a ñëw takka. Loolu yit ñu ne góor ñi ngeen ñëw sagal. Boo leen demee ba ngoro bay takki, sagal leen seen aawo. Dangaa gis ne kooku su dugga si biir kër gi, dafa neex. Kenn du xuloo, kenn du xeex. Fekk yow cër sarta ya nga war a dox yëpp dox na ko, dox nga ko. Seet bi buy dugga si dina respect sa aawo bi, aawo bi dina xam moom poids am si biir kër, ni jëkkëram fonk na ko, jëkkëram respect na ko. Mu ne ko jigéen dal di gëstuwaat. Ñu ne si Quran bi dañ ne aha kañ, boo takkee ñaar ba ñetta sax ba ñeneent, Quran bi dañ ne nga emale leen, nga love bi dafa war a equal, li nga leen a defal dafa war a equal. Waaye man de love baa ma jaaxal de, love daf di equal am suma gaañi. La ilaha illallah. Ñu ne waaw, bañuñ wujje bi, waaye danga war a fair, mooy nga jub, loo defal kële defal ko kii, loo ba pare nag ngeen bàyyi wax ji. Waaw, góor ñi am na ñeneen ñoo xam ne dañoo dem bugga lu neex seen séet yi, lay fal lay bu em ne maa xalaxa, bugga rek lu neexal seen kër gi, yàq fa seen deri aawo bi. Jigéen ñi tamit yóbbante nañ ma si loolu, ne loolu góor ñi na dakka, góor ñi dañ ko war a stop. Foo dem aye ji di lay, kenn sant, kenn laaju la, bul fa lay. Waaw. Dal jigéen dal di ma yónnee te ma ne ma, mu ngoog, respectal sa aawo, cëral ko, toppatoo ko, respect ko. Ñu ne man de dama doon déglu si benn waare, waare bi sax daf ne léegi sax love, ay mbëggeel nañ ko jël teg fële, respect moo gën a ëpp njëriñ loo gis. Góor dafa war a respect jabaram. Understand nga? Jigéen loo nee na ma ci boobu tamit. Ñu dal di gëstuwaat, jigéen dal di ne ma, ah, ñu de dañ sonna si suñ góor ñi di ñu compare ak yeneen jigéen ñi. Man Sey Jeng Sosseh maa ngi sañse nii ñëw toog, xam naa ngeen gis ma ni ma toogaayoo rek ne yow sa jabar ji lu tax doo mel ni Sey Jeng mi le? Yéen da ngeen di foog ne man léegi léegi, laa ilaha illallah, magum kër ne bëret, dama sol suma apron, def suma mbaxana apron, togga togga ko neex nag, bu ngéwéle sax bu saf. Man ku ñëw suma kër xam ne togga rek laay def. Waaw, bu leen ñu di compare ak yeneen jigéen ñi. Waaw, bu leen ñu di compare. Loolu jigéen yónni na ma ci góor ne comparison bi bugguñ ko na daka. Ma ne dal di ma, jigéen yónneeti ma si góor.
Ne ma dañ bugg a ngeen leen ay compliment. Compliment soo ko déggee mooy suñ dégg comme ni ma sañsee nii rek tey ma génn rek, suma borom kër gi ne ma, "Ah, lii saf na ma, yow kenn du yow." Ñun dañ dee bugg a ku ñu dee compliment, loolu mooy dundal suñ xol yi. Suñ sañsee ñu génn ne, "Ah, tey fi nga génnee nooy na." Man suma papa su suma yaay sañse waan dafa kontaan ne, "Ah, tey Aja sañse na, tey Aja sañse na." Suma yaay dal di kontaan. Man suma goro atam ñëwoon na fi, ma sañse ba génne dem xew, mu ne Moodu jox ko lu maye. Waa xanaa fii tojut. Non, gis nga old paa yi kenn du ñoom ci romance. Aka ñoo ko mun. Ñun nag suñ toppoon si seen tànk yi, bilay duñ juum, because ñoom dañ correct. Seetal lii rek, ma génn rek sañse dem xew ne tël rek, suma goro tiit ne Modou Socé jox ko lu maye. Ma jaagar jaagari rek. Lii góor di jigéen dal di ma yónni waat ci jigéen, ci góor, jigéen de yónni waat ma ne jigéen bu génn këram, jigéen bu paak ba fay ba génn këram, xamal ne kooku muñ jeex na. Ndig benn jigéen buggut a fay, te fay dafa taj gaalaaji jigéen. Ñu ne daal ñu wax leen ne fu jigéen paagee bagaasam yi ba ne génn na, doy na, xamal ne foofu jigéen xolam jeex na de. Génnaa doomam yi lu daw yaram. Xam ngeen ne kon xol jeex na. Waaw, xol a jeex. Waaw, ñu dal di ma yónneeti ne, waaye góor ñi, bàyyi leen di tongoo seen jabar yi, bàyyi leen di tongoo. Tongoo bi nag, man ñi ma ko kalaamel passé na 50. Koo ne nii ñu ne ma suma jëkkër tongookat la, daf maa tongoo si biir néeg bi. Léegi-léegi sax mu génn néeg bi, dem fanaani si xale yi, mbaa mu fanaani ci saal bi, mbaa mu fanaan, ñun soo doon Amérique la fii, ñu ne ca basement ba. Waaye yéen góor yi doo leen bàyyi di génn néeg, te xam ne néeg ba ngeen génn ak ka ngeen a tongoo moo leen a setal, moo leen a jox ngeen lekka, jox leen ngeen naan. Xanaa kooku su ko neexoon xompaay leen, xompaay mooy poison. Xanaa kooku su ko neexoon poison leen, ngeen leen a tongoo. Ak fii ni mu wéetee, ngeen ay tongoo seen jabar yi, doo leen wax ak ñoom, yéen a ngi ci seen téléphone yi rek, di dawat seen téléphone yi, yéen a ngi si téléphone yi ba si wanag bi. Jigéen yóbbante dama si góor ñu ne ngeen bàyyi tongoo bi, di tongoo seen jabar yi, di tongoo seen jabar yi. Loolu góor ñi bàyyi leen ko te miin ngeen ko. Su guddi jotee nag, ngeen ne da ngeen génn néegoo yaay, te xam ngeen ne li ma si gën a naxari mooy néeg ba ngeen a génn da ngeen a ñëwaat te kenn du leen jëli, yéen ay ñëwal seen boppa. Doo leen bàyyi génn néeg, loolu dafa toj seen gaalaa ci de. Dafa tax sa jigéen ji du la respectati. Tongoo yi génn néeg bi wàcc cabinet, te su guddi jotee ngeen mel ni ay liir si suñ kaw. Waaye yéen doo leen réglé. Waaw, ma ne jigéen dal di ma yóbbanteeti ne ku si sëy takka sa jabar, gis sa jabar a ngi am doomi jiitle, ngeen may jàmmal doomi jiitle ba, mooy step kids yi, ngeen may leen jàmma, buggal leen comme doom yi ñu leen jural, ngeen emale leen. Waaye dangaa gis ñu am doomi jiitle di ko bully, di ko gëdda, di ko xas. Loolu dafa war a stop. Doom ya ngeen jur ak ñun ak suñ yi ñu leen indil, emale leen képp. Waaw, jigéen yóbbante na ma si góor ne ngeen ay emale seen step kids yi, doomi jiitle yi, emale leen te ngeen leen ay treat right comme seeni doom. Ndig yéen a leen jur sax. Ndig soo takkee jigéen mu indiwaale njaboot, danga war a uuf njaboot gi, danga ko war a uuf. Jigéen dal di ma yóbbanteeti ne ma góor, mu ne ma ne ko ah, mu ne ma góor mutut sëy. Ma ne ko ah, mu ne ma ñun fuñ toog ñun jigéen ñi dañ leen a ñaanal, ñu leen ay ñaanal, ñuy ñaanal góor. Mu ne ma sëy ni ñoo waxee ne ñun suñu xel yi mutut, ñoom tamit noonu la góor matadee ba nga xam ne fuñ toog ñu leen ay ñaanal, di leen forgive, mooy ñu leen ay baalal, di leen jégal, di jégale. Waaye xam nga jigéen jooju ki ma wax lii sëykat la, amul lum dunda na lu ne nag. Mu ne mu ñu ñaanal góor, di leen jégal te di jégale. Kon nga xam ne jigéen, ndeysaan, ñun nag dañ dee lifin rek, waaye aka ñoo oyof. Man de, man dama oyof ba dee, man mënuma tongo, mënuma xuloo. Waaw, man dama gaaw a confuse. Waaye sama gaañ yi, jigéen ñi day dante nañ. Waaye jigéen ñi bañ dantee léegi, ñu ne ma waxati ne góor Ne góor na toppatoo jabaram, di ko dundal, dëkkal ko, dëkkoo ko, di ko may xaalis, muy dem jënd yére yu seer. Waaw, di ko bàyyi su fekkee ne bugg naa dem school, ñu bàyyi ko mu dem school, jàng, jeexal bi am liggéeyam bu baax. Ñu ne boo defee fii, ñu def fii, kër gi dafaa gën a neex. Su ko amee liggéeyam bu baax, kii di indi, kii di indi, yéen soo leen tëlee, ñun ñu jël. Waaw, jigéen tamit yóbbante na ma ne ngeen uuf leen, ngeen téye leen téye bu rafet, na nekkin bi rafet. Waaw, ñu ne Mbaye Gueye Faye ne loo gis rek nay rafet, na rafet. Waaye léegi nag thème bi, comme que jigéen ñi yóbbante nañ ma, wax naa 13 minutes. Balaa maa dugg si thème góor ñi, foog ma playal leen xuloo bi, Youssou Ndour xuloo yam bi. Déglu leen ma léegi nii, ma dugal leen Youssou Ndour xuloo yam bi. Youssou Ndour nga xam ne moom lu mu wax rek téere la. Ma ne ko Ndour a war mbegaan, kooku lu mu wax rek téere la, mu ngi nii.
Benn xuloo bu fi amoon ci diggante benn waay ak jabaram. Keroog sëy ba tuuti mu tas, seytaane
Dégg ngeen lii de.
Léegi dama gis ni danga fuy sa xamal ni doo may fase may
sëy.
Defal ndànk, looy tëb di dal, yow daal danga réew, wax ji sax dafa doy.
Youssou maa jigéen moo dugg foofu noonu ak xuloo bi. Xuloo bi yéen ñëpp yàgg ngeen koo dégg. Xuloo bi woy bu yàgga la. Waaye sama gaañ yi, ba ma jeexalee jigéen ñi, ma dal di dugg si nag si bu góor ñi. Ay góor, lii du waxi fen de. Sama gaañ yi, jigéen ñi, déglu leen de. Góor ñi seen yóbbante foor na. Message bi jigéen ñi yóbbante, bu ko raw la góor ñi yóbbante ma si jigéen ñi. Ñu ne bañ dégloo volume 1, ñu yóbbante ma nag, ñu ne ma Alpha, dangaa am number 2. Ma ne leen, ah, yéenay bañ. Waaye number 2 bi nag nii la fa taajoo. Ma delluwaat tànk sa commencement ba, dañ ne góor, yow lanay sa njëriñ bañ ne takka nga jabar, lanay sa wareef ci jigéen? Ñu ne, ah, ku ko tontu ma ne ma, make your wife happy. Góor gu sàlloo nag di def sa wife happy, sa jabar di ko bégal, yow doo ñàkk dara, yow loo ut danga koo am. Ndig jigéen Yàlla ko teral, ku ko teral rek dafa mel ni yow moom sa affaire yëpp ay baax. Ndig jigéen Yàlla ko teral, suma gaañi. Waaye góor ñi nag, ñu ne seen wareef si ñun mooy to make us happy. Ku ko si defut, dooral di ko def. Ngeen seet seen wërsëg yëpp ay ibbeeku, lu leen yootu jot ko. Waaw. Dal di góor ne ma, ñu ne dañ bugg ñuy spice up affaire yi every time. Xam nga góor rek ni mel. Ñu ne every time dañ bugg ñu koy jumbo sëy bi, ñu jumbo ko, kaani ko, xorom ko. Man sax dama ne ñu paccal paccal si kaani, dañ see paccal kaani, yëf yi gën a toj, sëy bi gën a alaa doome. Góor a ma yóbbante de. Ñu ne dañ bëgg jigéen ñi, fu ñuy toog rek ñu yokk suñ dose. Xam nga waxoon naa loolu noonu sa ending part 1 ba, waaye xaw ma woon ne góor ndekete lii la bugga, poobar ko rek. Ñu ne nañ ko jumbo kaani ko, xorom ko. Ma ne leen ñu paccal ko sax, def si kaani paccal. Góor a ma yóbbante loolu, mu ne jigéen fuñ toog ñoom dañ bugga ñu leen ay kaani paccal, ne let's spice it up every time. Buñ daw dara nag. Góor dal di ne ma, ñu ne soo gisee sëy yi di tas, sëy yi di naxari, ñoom dañ dee bugga at some point, ñu ne jabar bi ak jëkkër bi, all they want is different things. Dangaa sëya nit bu yàgga, fekka ndeysaan ñu dem ba sa kanam, yow li nga leen a defal safu ko, loo leen toogal safuñ ko, sa waxtaan bugaatuñ ko, foo leen gis góor gaa nga beru, su kii nekkee si kaw, kële si suuf. At some point góor ne ma, we want different things. Jigéen bi dafa am leneen lu mu bugga, góor gi tamit am leneen lu mu bugga. Ñu ne looloo tax Sëy yi dee tas oo ñuy làmbi feneen. We all lose touch of ourselves. Xëy na sëy bi sax nam daan demee sax demeetu ko. Xëy na boo daan xorom sax, léegi xoromatuloo. Loo daan def nga sonna ne, ah, kii sañsel naa ko, toogal naa ko, jural naa ko ay doom, sonna naa. Ah, góor bëggul loolu. Ñu ne boo leen ko defee rek, ñoom tamit i sëy baa leen a iiñ, ñu làmbi feneen. Loolu dee waral ñu ñaareel ba ñetteel ba ñeneenteel, sama gaañ yi. Ah, ñu ne daal ñoom tamit at some point daal ñoom they want different things. Xëy na yow jigéen bi li nga bugga, góor bi buggaatu ko, góor bi li mu bugga, xëy na tam jigéen bi buggaatu ko. Góor a ma yónni de, sama gaay yi, jël leen message bi, déglu leen ko. Góor dal di ma yóbbante ne aka ñoo bugga jigéen bu financial independent. Ñu ne ñoom dañ bugga jigéen boo xam ne dangaa financially independent. Understand ngeen luy financially independent? Ëllëg si biir Yàlla tereetu ko, tereetu ko, su góor gi ne karas, yow fekk yow jigéen gi munal nga sa boppa nga def. Su góor gi mënutee tëlee, yow nga jël si sa own xaalis nga def, oo yeneen am-am nga def, sutural sa jëkkër. Góor a ma yónni de, ñu ne dañ bëgg a jigéen bu financial independent de. Jigéen ñi, déglu leen message bi, foor na. Financially independent lañ bugga, bugguñ koy ñëw rek. Góor sax wax na ma ne ma su fekkee ne jigéen, waaye lii sax moom xaw ma naka laa ko waxee sax ba wax ja rafet. Su fekkee ne ay ween nga leen a indil ak Faat Njaay gi, ñu ne loolu foo dem am ko di. Ñu ne foo dem am ko. Ñu ne you have to offer them something else beyond that. Ndik ñoom fuñ dem am lii am lële. Waaye lii neex na de, tey programme bi dafa toj. Góor dal di ba yóbbanteeti ne ñoom sax soo gisee ñuy takki, daf dee fekk xëy na takka nañ seen aawo, yàgg nañoo moom, xëy na aawo bi mënut a am doom, ñu ne xaaral ñu dem uti feneen koo xam ne kat dina continuer, mooy seen family name bi, mooy seen santa. Loolu di tax rek ñuy or jigéen bi nga xam ne mënut a indi doom, ñu dem uti feneen. Ñu ne loolu rek la, waaye du ne mbañeel la de. Góor gi ne tey lañ gën a bëgg a kooka, tey lañ ko gën a fonka, waaye rek dañ bëgg a, ñu ne continuer, naka la tuddaati, grow their family name. Ah, waa loolu tamit, ñu may leen ko rek ba tey, ba tey rek may nañ leen ko góor ñi. Góor dal di ma waxati ne ma soo gisee ñuy lambi feneen sax, o ñuy ori Sénégalais yi change mind, soo gisee ñuy change seen mind sax di uti feneen, daf dee fekk ne jabar bi amul seen jot. Mu ngaa daw di uti xaalis, maa ngi naan maa ngaa dem Sénégal, maa ngaa dem Mali, maa ngi ci cuub ya, maa ngaa dem Dubai. Jabar bi toogalatu leen, fóotalatu leen, talatuñ ko sax. Ñu ne sa even seen underwear yi ñoo sol sax, mindaan yi, helpers yi ñiy dimbali ci kër yi ñoo ko fóot. Loolu jigéen ñi doy na waar de. Seen underwear jëkkër yi, yéen it loo leen ñàkk a mun a fóot, loo leen nekk a jekk, doo leen teg ndox, teg omo, fóot leen. Ñun jigéen ñi fii si Amérique gi, machine bi, man de suma yaay maa ko serdeel ndeysaan, ba ma demee seeti suma papa, mu teg póotam, ma ne ko: "Yaa looy fóot nii?" 2014, duma ko mos a fàtte. Mu ne ma: "Underwear baaba yi laay fóot ak lifi na mi handkerchief am yi, musuwaar." Ma ne ko: "Njaay, dëgga dëgga, yaay yow kenn du yow." Waaye suma yaay, yal na jàmmaam yàgga. Njaay soogi diggeeg biram diggi sàmba, lii maa ko sernde. Ndegem mag ñi ñooy def loolu, astetumaa ñun xale yi. Nañ leen suturaal sa suñ jëkkër yi, suñ underwear jëkkër yi ak yu sew a sew yi, ñu riigu riigu ko. Comme que nañ bëggee sëy bi, nañ ko riigu riigu, ñu fóot leen. Am na ñoo xam ne dañoo fóot ba paase. Ma ne ko góor dal di ma yóbbanteeti ne bañ waxee loolu, ñu ne dañ bugg tamit jigéen boo xam ne ku caring la, ku am yërmande, ku loving, ku caring. Waaye jigéen nag léegi léegi ñu dëgër de, waaye nag daf dee fekk ne góor ñaa ñoo def caacaay rek ñu bon si ñoom. Waaye góor tamit wax na ma ne ma nañ leen na yërëm, dañ bugg a jabar ju leen a yërëm, ku loving, ku caring, ku toppatoo seen njaboot yi. Beneen bi si gën a li fi nag important bi nga xam ne góor ñi ñëpp dañ ko dee kaas, mooy ne góor dal di ne ma dañ bugga, naka la tuddaati sax, ñu ne dañ bugg a jigéen, like I say, di leen toogal, Di leen fóotal. Ooy sax ñu ngeen fóot seen yére yi sax, waaye underwear si ñu leen ay toppal, ñu leen ay sagal rek, te leen a suturaal. Ñu jël boobu noonu amee ko di ko def ba mu nice. Loolu yomba na. Man nag maa góor ñaa far, ndi góor ñi du benn góor, du ñaari góor, du ñetti góor. Li ma fi wax yëpp góor a ma ko wax. Ma ne xaaral ma dante ko jigéen ñi, ndik xel du mut. Ko fee ñu ne xel du xel mooy xalaat. Understand ngeen? Heart bi nag moom emotions rek laa feel. Su affaire bi dante bi mooy woon lii. There was another one too that I wanted to bring to your attention, mooy góor dal di ma yóbbante ti ne góor a ma yóbbante de, sosuma fi dara. Ñu ne dañ bëgg a jigéen joo xam ne kuy toppatoo seen mbokka, kuy toppatoo seen famille, di toppatoo seen rakka yi, di toppatoo seen mag yi. Waxatuñ sa rakka yee mag yi, waaye seen yaay bi leen jur. Ah, góor ne bëgg nañ ko leen koo toppatool de. Su mbubbi julli, su julli jotee ñu ñëwal mbubay julli yi, suñ ñëwee seet sa ñu, ñu toppatoo leen daw ni mu roti bay faaw. Am na ñenn góor ñi sax dañ dee takka jabar ne ah, kii de dama ko takka pour muy toppatoo suma yaay. Bàyyi leen si xel de, góor ñi dafañ léegi de, dañ bëgg kuy toppatoo seen famille, di leen ay jox nag seen wàccuwaay. Bu leen xas, bu leen dóor, bu leen saaga. Te nag góor tamit wax na ma ne ma bii dafa neex sax, ñu ne dañ bëgg na ko leen ay taga. Waaw, léegi léegi rek nga dugg si seen santi baay yi, léegi léegi rek nga dugg feneen rek, jóg rek def lu toj. Man de nag suma sëyukaay bii, ah, soo se Kumare Amina Njaay ma waree joli wacca ma daa jur fa Ree Aysa, jur fa Abdou Aysa. Ah, aka maa ko mun. Bu dee tagga rek la, maa laa tagga bee laa raamal. Waaye sama gars yi, ah, yóbbante baa nekkoon nii nag. Léegi nag after bu ma góor ñi yóbbantee, jigéen ñi yóbbante ma, ma dal di toog nag def suma opinion, mooy man li ma xalaat. After bi ma góor ñi yóbbantee, jigéen ñi yóbbante ma, ma compare and contrast, wax man si lii si suma xalaat, ndik man tamit nekk naa xale, waaye nag fañ ma taajoon démb ba du tey ba léegi maa ngi fa toog. Kon nag mun naa wax ci sëy, di am naa experience. Waaw, am naa experience ci sëy. Moo tax nag man suma advice mooy ne biñ dégloo from both sides, man maa ne daal jigéen ñi ak góor ñi, ñun ñëpp la ñoo wax, nañ bàyyi yaaxante der bi. Su suñ sëy yi tasee, ñu bàyyi yaaxa der bi. Gis nañ ko fi si sëy. Yaaxa der bi ma gën a naxari mooy nga jura góor ay doom yu bari, nga toog bés rek sëy bi naxari, nga tas, ku nekk dem sa yoon, nga naan Johnny Boyam bi dafa ndaw, kii one minute man la. Johnny Boy bi laa wax de, ngeen naan dafa ndaw ak kii munu dara, balaa maa gëstu rek one minute man la, jeexal na, jeexal naa man, kii kay na dem. Ne lañ ko bàyyi de, sama gars yi, jigéen ñi, ne lañ ko bàyyi de. After bi ngeen juree ñoom doom ba pare, yaaxante der boobu baaxul. Góor ñi yéen it, bàyyi leen di sikkal seen jabar yi. Su sëy ba tasee, ngeen dem naan suma jabar dafa tilim, suma jabar du daan tooga, du daan fóot, ku tilim la, munu dara. Bàyyi leen yaxante der bi. Man nag looluy suma dogal, yaxante bi baaxut. Loolu dafa tax sax ka ngaa dem ngoro ji o keneen ka ngaa takki sax dina toog di xalaat ne maa man it kii bés bu ma ko bàyyee maa duma yaaxa suma der. So in all cases, du si jigéen bi, du si góor ñi, ne la ñu bàyyi yaxante der bi. Waaw, góor doo ama moom ay doom yu bari ba pare ne la nga naan affaire am bi baaxut, tatuta kii munu dara ak loolu noonu, loolu dañ ko stop. Góor ñi it bàyyi leen xaste gi. Man beneen bu ma indeeti sax mooy ne jigéen, li ma jigéen ju mag jooju waxoon ne ma nii la ñu ñaanal góor ñi, di leen jégal, di leen jégale, di jëlale. Man tamit loolu mun naa koo advice all over the place, ne leen ñu baalalante axa, di jëlale, di forgive, di forgive, di baalalante axa, di forgive, ba pare di forget. Forget mooy ñuy fàtte. Ndik soo dut fàtte, doo mën a baalale. Kon doo di on both sides lay waxal de, man faralu ma kenn. Waaye nag man góor ñi ay suma xarit. Waaye nag damaa wax ne ñun jigéen nag, li gars yi dee wax rek la, mutuñ. Waaye ba tey ñu nangu ko, luñ matadi, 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 léegi-léegi ñu tasee yeneen góor ñu matadi. So li ma wax rek mooy ne daal, nee na ñuy ñaanalante, di énewante jàmma. Man dama dee toog sax man si suma boppa di ñaan si suma sëy bi. Soo maa ngi digtal bépp jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegi sëy, du ne sañ suñ doom yi rek la ñoo ñaanal, oo ñu ngi ñaanal di ut xaalis, oo ñu ne suñ doom yi nañ barke. Nañ ñaanal góor yi ñoo sëyal, suñ sëy bi neex, ñu am a happy home.
Waaw, fuñ julee ñu ñaan loolu noonu, ñaan ci suñ sëy yi, Yàlla def may ñu si ndam, barkel ko, wàññee dangari góor ñi. Loolu jigéen bu nekk war na di ko ñaan si néegi sëyam. Bi ma mujjee tëjee mooy suma mag, suma xarit wax na ma ne ma, mu ne ma, "Always expect the unexpected." Ma ne ko jëng la Musa Jimi Njaay, angale bu correct la ma làkk. Mu ne ma jigéen buy sëy, always expect the unexpected. Mooy ci olof, bu la dara betta, bul foog bu la dara betta, foo toog rek ñaaw njort nag, ñu ne léegi-léegi daf dee baax de. Waaye kon nag sama gaañi, lii mooy woon waxtaan wi. Ma ne xaaral ma indi leen ko ba beneen dig daje. Wasalaam. Toppaleen ma nag si Straight Talk bi with Sey Jeng. Tey nag fii laa génnee yéen. Tey Zadada moo ma solal in Sénégal, ma def Sénégambie bi rek, ma sor lami rami Rakki Jeng yi ak Rakki Bilil Jeng ak Passé Jeng ak Aïda Ndour. Mu ngi amee website am, yooyu yëpp dinaa ko joxe fii nii ci programme bi, dinaa ko joxe. Kon donc sama gaañ ñi, jërë ngeen jëf, ba beneen dig daje. Wasalaam.